Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, dama gis benn challenge boo xamante ni Baye Fall yi dañ koy faral di def. Ñaar la sax, waaye ñu ñëw ci benn bi. Su fekkee ne vidéo bi xaj na ci, ñu ñëw ci beneen bi. Dama gis ay Baye Fall di def naan: "C'est pas nous qui avons choisi d'être des Baye Fall." Ñu ne nekkul ne ñoom ñoo tànn nekk ay Baye Fall, waaye nee nañ Yàlla moom moo leen ko def. Loolu la ñuy wax ci challenge bi. Mbokk yi, mu nekk loo xamante ni tuumaal Yàlla la, tuumaal Yàlla subhaanahu wa taala la. Mbokk yi, Yàlla su fekkee ne moom moo leen tànn def leen ay Baye Fall, kon Yàlla lan lay wàccee julli, nan lay wàccee alxuraan, nan lay wàccee koor, nan lay wàccee azaka ak dem Màkka ak yooyu yëpp nga xam ne Baye Fall duñ ko def? Loolu contradiction la. Nga ne Yàlla moom moo ñu def ay Baye Fall ba pare, Yàlla moom mu digle julli, digle woor, digle dem Màkka, digle joxe azaka. Loolu tuumaal Yàlla subhaanahu wa taala la, tuumaal Yàlla la. Yàlla lu mu wax ci alxuraan dafa leer, dafa ne: "Inna hadaynaahu sabila." Mu ne: "Man de tànnal naa leen ñaari yoon." Doomu aadama bi ñu ko bindee ba pare, wàcce ko ci kaw suuf, Yàlla neen: "Dama la tànnal ñaari yoon." Inna hadaynaahu sabila. Mu ne: "Imma shakiran wa imma kafura." Mu ne: "Imma nga sant ma, topp samay ndigal, bàyyi samay tere, wala nga weddi ma." Kon doomu aadama Yàlla daf ko tëralal, kon boog Yàlla daf ko bàyyeeg choix am. Kon bu leen wax ne Yàlla moom moo leen def ay Baay Faal, déedéet. Yàlla subhaanahu wa taala li mu wax dafa leer. Yàlla dafa wax ne: "Wala yarda li ibadihi l kufr." Yàlla nee na: "Man gërëmuma sama jaam ñi ñu may weddi." Yàlla bëggul ku ko weddi. Moo tax mu ne: "Wala yarda li ibadihi l kufr." Kon li ngeen wax na loolu caaxaan la. Léegi yéen, lan moo tax soo leen di jéggi tali da ngeen di daw, wala foo leen dégg ne gaynde ma nga fa doo leen fa dem, wala foo leen gis xalu safara doo leen ci dugal seen loxo? C'est parce que yéen a choisir daw. Beneen bi, yow yaa choisir bañ fa dugal sa loxo ci xalu safara bi, yow yaa choisir tam bañ a dem fi gaynde nekk. Lan moo tax choisiroo yoon wi Yàlla santaane, muy julli, di woor, di dem Màkka, di joxe azaka? Kon yow yaay responsable bi. Yàlla defu la pour nga nekk fii Baye Fall, déedéet. Kon loolu tuumaal Yàlla subhaanahu wa taala la. Beneen bi mooy Yàlla bi mu ñu wàccee ci kaw suuf, lan la wax suñu maam Aadama ak Hawa? Yàlla dafa ne: "Qul nahbitu minha jamian." Dem leen ci kaw suuf yéen ñëpp, mboolem doomu aadama. Mu ne leen: "Fa imma yatiyannakum minni huda." Mu ne foofu de sama njub dina fa néew. Njubam mooy lan? Mooy alquranul karim. Njubam mooy lan? Mooy yonent yi li ñu jàngale. Mu ne nag: "Faman tabi'a hudaaya", ku topp njub loolu, "falaa yadillu wala yasqa", doo sànku te doo texee di keroog yowmal xiyam. Kon lan ngay déggee ci wax ji? Kon ku toppul njub li da ngay sànku, da ngay réer comme Baye Fall, da ngay texee di, doo texe keroog yowmal xiyam comme Baye Fall yi. Loolu na leer. Kon loolu ngeen di challenge, loolu noonu tuumaal Yàlla subhaanahu wa taala la, caaxaan la. Yàlla li mu wax dafa leer: "Wala yarda li ibadihi l kufr." Gërëmuma sama jaam mu nekk kéeféer, mu weddi ko. Am na ci nag beneen sew-sew boo xamante ni bëgguma ci woon dugg sax, mais loolu ñi am xel ñooñu ñoom ñoo koy comprendre, waaye waxuma ñi nga xamante ni ay Baye Fall lañ. Loolu li may wax ni mënuñu ko comprendre, mais terewul ma wax ko pour ñeneen ñi nga xamante ni nekkuñu Baye Fall, xëy na lënt-lënt boobu nekk seen biir. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne danaan la: "Kon Baye Fall yi, Yàlla dogalul ñu nekk Baye Fall."
Dogal dafa am ñaari façon. Ñaari façon dogal moom moo am. Benn dogal bi mooy dogal boo xamante ni ci kawnu bi la, lépp lu fi am Yàlla moom moo ko dogal. Waaye am beneen dogal boo xamante ni nit ki la muy nekk moom moo koy choisir, moom moo koy choisir. Kon nit ki, Yàlla moom moo fi dogal wàcce fi seytaane, moo fi dogal wàcce fi seytaane, moo fi dogal wàcce fi mbaam xuux, sàngara ak leneen ak leneen, iblis ak yu demee noonu. Waaye Yàlla bëggul ñu topp iblis, naka noonu bëggul ñu naan sàngara, bëggul ñu nekk Baay Faal, bëggul ñu nekk leneen, bëggul ñu nekk leneen. Kon ci dogal, Yàlla moom moo dogal lépp lu fi am. Waaye nag yow yaay tànnal sa bopp la nga xamante ni loolu nga bëgg ak la nga xamante ni loolu nga choisir. Comme na ngay jékki-jékkee xool jigéen ñi ñëpp ñu bari lool, nga dem choisir ne man kii laa tànn mu nekk sama soxna. Gis nga ko, parce que lan la? Yàlla daf la bàyyee ce choix. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Xam naa ñu ñëw ci beneen vidéo pour leeral challenge Baye Fall yi, caaxaankat yi.